Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokk internet Kaby TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla nag, julli ci sang bu tedd bi, ñu ngi leen di baalu àq te di leen baal àq ci Tabaski bi nga xam ne nag ci lañ jógee. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, macha Allah, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii arrêt Mor Gueye Sopp Nabi, fii ci promenade des Thiessois. Ñu ñëw nag wax ci actualité bi nga xamante ne moo xew ci jamono, moo xam ci moo xew ci monde entier quand même, ndaxte mën nañu wax loolu. Papa, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay nuyu soxna si, di la ziar bu baax a baax a baax. Waa Kaby TV, waaw.
Ñu bëggoon nag Ñu bëggoon nag tey nga wax tuuti ci maanaam génn suñu président bi nga xam ne amal na ko altine ak li mu wax ci mandat bi.
Waaw, en fait président Macky Sall fu mu génn dafa baax, parce que le président Macky, son excellence, a été grand parmi les grands, parce que lii nii c'est la première fois dans l'histoire, en histoire du Sénégal musu fee am. À part Ghana, mun naa ne sous-région bi, c'est le seul président Macky Sall bu ko mus a def. Parce que Macky, il a le droit de se présenter, mais il a tout laissé pour peut-être besoin sénégalais yi.
Mais foo teg am na droit présenté wu?
Mais si, parce que man ba ma toogee, Barthélémy Dias wax ko ne Macky a le droit de se présenter, Ousmane Sonko wax ko, laa xam ne ko ni il a le droit.
Ousmane Sonko jaar na ci.
Mais si, bu baax.
Waaw, moom nu mu ci jaaree pare nag wëlbatiku di ko xeexaat?
Waaw, mais parce que politique la rek, pusal ma toog la, parce que aussi bëgg nañ dugal seen loxo ci bool bi rek, loolu rek la.
Waaw, léegi nag daanaka sunu président tàggatoo na. Léegi noonu kan nga yaakaar ne tey moo war a toog nag jiital APR?
Waaw, mais jiital APR kenn rek la, man ki ma yaakaar pour le moment nii, c'est le seul président Idrissa Seck.
Idrissa Seck génn APR.
Waaw, noonu génnul APR, yooyu ay kii la nii rek, ay détails la. Idrissa Seck musul gànn APR, musul génn Benno Bokk Yaakaar, comprendre nga? Mais même bu dul Idi, Amadou Ba ngi fi, Abdoulaye Daouda Diallo ngi fi.
Waaw, ñooñu laa bëgg nga laaj.
Le président Macky Sall n'est pas mort, il est vivant. Ku mu ne kii la, na ñëpp topp kooku, wala problème loolu rek la. Yaa Mais ku mu samp rek, gars yi dañu ko war a topp.
D'accord nga ni yow ku mu samp rek war nañ.
Élection yi passé nii, boo gisee gars yi ñu toroxal leen, mais loolu la, parce que consigne yi mu joxe woon la gars yi respecté wul.
Maanaam.
Dem leen Thiès ngeen topp ci ginnaaw Idrissa Seck, ku ne jaar sa boor.
Mais est-ce que Idrissa Seck def na lañ koy toppee?
Waaw, non, xam nga Idi ak loo ko mun ta waxal ci àdduna, homme d'état la. Idi homme d'état la. État sénégalais, gouvernement sénégalais, amul kenn ku ci toll ak Idrissa Seck ma xama wala dayo.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, tur beeg sant bi.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Maa ngi tudd Siré, sant Marigo, dëkk Thiès.
Sëñ Marigo, dama bëggoon nga wax ma tuuti nag ci nga xamante ni décision bi nga xam ne président de la République altine bi mu génnee wax na ko, ñëpp di déggandoo ko. Yoral moo ci sa xalaat?
Président def na li nga xam ni ñu bëri xaaruñu ko woon, muy geste de grandeur loo xam ni tey yóbbu na ko foo xam ni njàngat la ci àdduna, waaye njàngat la ci réew mi ñu nekk. Dañ naan nit ku ñuul dafa bëgg nguur, nit ku ñuul day ñedd nguur. Loolu defe naa ni dindi na ko fi tey, indiwaat na beneen politique boo xam ni nit ñi mën nañ cee jàngee. Dafa leeral lu bëree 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 bëre, weddi tamit lu baree baree bare, mooy nit ñi naan nguur kenn du ko ñedd ak fi ko nit ñi tegoon tey. Jëloon nañu loo xam ne dañ ni Macky Sall far force day def troisième mandat, far force day def troisième mandat. Gis nañ événement yi ci xew, gis nañu wax ji tamit. Li taxoon moom it mu ne woon du ma ko teel a wax, wane na ko ci waxam bii, ndax defe naa ni bi mu ko waxee ba pare, gis nañ ñoo xam ni ñi ngi jooyoo mel ni daa am lu xew. Ku ñu dénk xaalis ngay jooy nag, vraiment kon ki la ko dénk war na cee ñaaw njot.
Waa tey jii nag, kan nga xalaatoon tey jii bu président de la République demee, loxo Sénégal ci loxoy kan lay tegu?
Ah, mais Sénégal bu ñu jàpp ne ñii ñuy dégg seen tur rek ñoo fi nekk, am na ñoo xam ni kenn déggagul seen tur. Thiès gii ñu nekk rek am na ñoo xam ne ñi ngi waaj ci wane seen bopp ne bëgg nañu réew mi, kenn xamagu leen. Liñ naan njiit nag Yàlla moo koy tànn, Yàlla nañu tànnal koo xam ni dina gën ci réew mi, gën ci Sénégal, gën ci ndawi réew mi tamit, ndax ndawi réew mi tamit réew mi rek lañ yaakaar.
Amin ci ñaani. Waa président Ousmane Sonko dina bokk wala du bokk, ak lu ci sa xalaat yow?
Ah, en tout cas de li ma ci mën a wax, justice li mu wax te ñu génne ko nit ñi dégg ko mooy du bokk. Loolu la ñu wax. Su bokkul tamit du élection bii dong moo fi am, te du élection bii dong moo fi nekk comme élection. Élection yaa ngi sunu kanam. Moom il est jeune, mën na xaar yeneen élection bu dee noonu la ko justice tëralee, ndax tamit ñun mënuñu jàpp lu dul ci li justice wax.
Li justice wax nag mooy li nga xam ni moom la ñëpp di ànd. Comme réew mi soo ko bëgg a yor tamit, ci li justice di wax rek ngay ànd, ndax moo lay jox réew mi soo ko war a yor. Kon du élection yi kese moo war a indi jafe-jafe ci ñàkk a bokk Ousmane Sonko. Ñàkk a bokkam warul nekk benn inconvénient ci réew mi fii ñu toll, ndax mënoon na xaar yeneen élection.
Ci politique.
Ci politique.
Dàquñu ko jàng, ëpp ñu ko xam-xam, ëpp ñu ko classe, gën ñu koo nekk homme d'état.
Mais Idriss Seck ay jamono waxoon na fi, je pense que 2000 xaw ma lan day bàyyi politique. Est-ce que at moom toll na ci wala weesu na ko?
Waaw, du Abdoulaye Wade waxoon na fi ngeen ne wax waxeet. Yooyu ça ne tient pas, ça n'existe pas. Idi bu su ko wax.
Musu ko wax.
Gars yi ñooy wax, déggoo ma ne la Sénégal puusal ma toog rek a fi nekk. Puusal ma toog parce que ñëpp bëgg a dugal seen loxo ci bool bi. Ñii di naaw ni Ousmane Sonko Birame Kala bool bi la rek.
Mais Ousmane Sonko day bokk wala du bokk?
Ah bien, Ousmane Sonko on l'a condamné 2 ans, fu mu bokk jëm?
Ah mais mi ngi këram.
Non bu non doucement.
Mi ngi def soxlaam.
Waaw non, peut-être gars yi xam nañu tax ñu bàyyi ko këram. Marto bu xasee ba dal jeex na, Yàlla sax bu wàccoon du tax mu deñ.
Ah nee na dina bokk de.
Du bokk. Barki Alxuraan du bokk. Barki salaatu bu mille doon dee comme li Yirim wax. Mooy am du bokk.
Mais foo teg du bokk?
Mais warul bokk parce que Ousmane Sonko dafa def ay conneries.
Ndax lan?
Diggante maag Adji Sarr, du mook Macky Sall, du mook yow.
Ah loolu am na.
Dafa dem suy boote ba Adji Sarr porté ko plainte. Loolu rek mooy problème bi. Mook ma mbay ñaa ma mbay la ne dafa sàcc, ma mbay na ko mu ne preuve yaa ngi ni indiw ko. Loolu rek la, du mook Macky Sall. Kan moo téye ci loxo bi yóbbu ko?
Waaw, loolu am na.
Aussi logique dafa am. Yàlla moo ne kul yàq wala kaana muran bu muy dem en tant que kenn, en tant que chauffeur, en tant que garde corps. Moom moo dem, Adji Sarr ko porté plainte. Du Macky Sall ko porté plainte.
Loolu am na.
Sénégal yi dañu rêvé, dañu ubbi seen i xel, dañu yeewu te bàyyi naxante bi. Nekkuñu Congo, nekkuñu Côte d'Ivoire, nekkuñu Soudan. Man su ma déggee fii gars yi di wax ne damay xam ne ñii dañuy wax yoo xam ne ay wax yu dof la ñuy wax rek parce que sont pas intelligents.
Ñu sama Sénégal.
Bu ñu intelligent moom du demee nii quoi.
Léegi yow fan nga teg tey jii boo defoon lu ni mel jàpp nañ la yóbbu bu yàgg. Man bu ma defoon lu ni mel dem naa bu yàgg. Lan la Sonko def këram ba tey lu tee ñu yóbbu ko?
Waaw, mais bu ñu ko jàppoon yóbbu ko, lii feeñ du feeñ.
Li feeñ comme lan?
Lu bëri bañ jëlee téléphone yi mais bu ñu ko jàppoon yóbbu ko patam patamee, mais du feeñ, dañ naan dañ koo tooñ. Mais dañ naan dañ koo tooñ rek. Mais dëgg baa ngi commencé feeñ bañ ko bàyyee këram di lox mbët ay mbiram di xool, mais dëgg baa ngi feeñ. Dëgg baa ngi feeñ ndànk-ndànk.
D'accord, merci. Léegi ñu jox keneen mu joxe participation wax.
Jërëjëf. Amiin.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Ah, Serigne Ndiaga Diop xasida, maa ngi toog fii ci arrêt Serigne Mor Gueye sopp nabi. Ñun nag politique nu, ñun daal ñoo ngi ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nag Sénégal dañoo war a soppi doxin, soppi jikko, muy yar. Ndax Yàlla sunu borom bu ne yow ma, yow ma joo gis tëkku la, Yàlla dafa tëkku doomu aadama yi. Te Sénégal gi jàmm am na fi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Loolu Sénégal yëpp mu ñoo si gagné. Ñëpp ñoo si war a également sant Yàlla, parce que su ngeen xoolee, Macky Sall dafa indiwaat stabilité, dal ak jàmm ci Sénégal. Parce que li mu def nii, loolu moom moo indiwaat Sénégal des valeurs. Xam nga nit ñi dañuy fàtte valeur. Xam nga boo fàttalikoo bu njëkk ba, amutoon sax ay décharge entre nit ak nit, suñu papa yi ak suñu maam yi. Mais ñoom il suffisait ñu waxante rek, mooy loolu la ñuy fas doxal ko. Léegi nag valeur boobu la anti système bi dindi woon, mais Macky Sall valeur boobu la indiwaat. Donc ñu ngi ko siy félicité, di ko si encouragé. Tey Sénégal ñëpp dañu waroon def benn nit, tàcc ko, sargal ko, félicité ko, encouragé ko, parce que moom loolu la fi liggéey, waxoon na ko, def na ko.
Dëgg la.
Donc Sénégal moo si gagné.
Dëgg la.
Su ñu jëlee anti système bi, ñoom li ñu prôné yëpp mooy Sénégal kenn du nekk si jàmm, kenn nekkatul woon si jàmm, kenn nelawatul woon ba yandoor, parce que boo waxee ñu saaga la, toj sa kër, menacé la de mort, boo xefee sax ñu rey la. Loolu moo fi am lu Sénégal mosul xam.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag loolu ñan ñoo ko fi indi? Président Macky Sall. Moo tax j'ai apprécié discours am. Li ma si retenir mooy force restera à la loi.
Si.
Parce que nag tamit nul n'est au-dessus de la loi. Sénégal dafa am ay institutions. Mais bu amee un jeune de rien du tout, de 1974 la juddu, amagul sax 50 ans, 49 ans, ñëw saaga, défier institution yi, saaga gouvernement, saaga état, saaga autorité, saaga le père de la nation. Mais kooku dañ ko war a corriger. Loolu moom mooy dëgg. Parce que nag tey aujourd'hui li Sénégalais yëpp di xaar mooy que l'État doit rester debout pour corriger loolu.
Dëgg la.
Parce que loolu bu amul, Sénégal anarchie lay am, lu neex waay def, kan mooy juger su boobaa?
Dëgg la.
Dara doon ñu fi fekk. Te ñun Sénégal bii lañ am. Ku ko nar a yàq dañ la war a yàq, ku ko nar a jaxase dañ la war a jaxase, ku nar a saaga ñu saaga la, ku nar a rendi nañ ko rendi mu jeex. Parce que loolu moom mooy logique. L'islam sax loolu la ñu recommandé. Bu la nit jamee paaka tuuti, Jam ko lu toll noonu, mais ku la rey rey ko. Kan moo fi indi rayante bi? Politique bu nekk am na fii Sénégal. Ñun am nañ chance, alhamdulilah, on touche du bois, fekkee quatre présidents yi nekk Sénégal, mais amagul benn président bu politiquee moom ni muy politiquee nii, mooy anti système bi.
Dëgg.
Nañ arrêté.
Est-ce que tamit ëllëgu Sénégal maanaam ci yenn loxo lay tegee, am nga ci xalaat?
Bon, loolu mooy xëy na nettali géntu Yàlla suñ borom. Fii ñu toog nii di waxtaan moom Yàlla suñ borom rek, mais en tout cas Sénégal mérité wul yenn président yi. Ñu ngi ñaan Sénégal Yàlla suñu borom sagalaat ñu, joxaat ñu ku gën si ñun pour tous les Sénégalais. Mais lii xew suba moom xëy na mun nañ am choix wala porter suñu choix si nit wala yooyu, mais su boobaa par loola. Mais bu ñuy wax dañuy wax Sénégal dans sa globalité. Kiy ñëw Yàlla na gën ci Sénégalais yëpp, Sénégalais yëpp gis si jàmm. Parce que nag Sénégal fi mu toll nii, xam nga toog bii ñu toog di waxtaan nii muy neex, ñu ñuy jox ataaya di ñu jox gerte bu tooy, c'est parce que jàmm am na.
Waaw, dëgg la. Si si.
Mais anti système bi li ñuy prôné bu doon ñu ngi taal di lakk di kii, mais doo tala toog fii du interviewé.
Ah, loolu de am na moom.
Donc Sénégal mérité wul ñii liñ fi indi. Sénégalu Cheikh Ahmadou Bamba, Sénégalu El Hadj Malick, Sénégalu chef religieux yu baax yooyu mérité wul yenn genre président yi. Ñu ngi tàllal Yàlla suñu loxo di ko wan ni moom nañu jox président bi gën ci Sénégal yëpp.
Pour troisième mandat bi. Waaw, loolu la Sénégal yëpp doon xaar te Macky moom daanaka li mu waxoon loolu la def quoi. Waaw, moom warul askan bi benn yoon quoi, li ko Sénégalais yëpp doon xaar loolu la def. Duñ def lu kontaan ci loolu rek, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla def fi jàmm quoi.
Amiin amiin. Yow tey jii kan nga xalaat ni mën na remplacer Macky bu fi Macky jógee?
Man xanaa Idriss Seck.
Idriss Seck.
Waaw, man de moom laa gis.
Ah.
Waaw.
Waaw, président lu mu def, man de moom bëgg naa ko ci acte boobu mu def noonu. Toog ba mu neex ko mu ne ma instant yii nii troisième mandat du ma ko def parce que moom moo ko waxoon. Kon dellu na ci lu mu waxoon. Loolu moom rafet naa ko bu baax a baax a baax.
Ah, ki ci des nag Ousmane Sonko day bokkam du bokk?
No, Ousmane Sonko man sama xalaati bopp dañ ko waroon a bàyyi mu bokk. Waaw, mais du ma bokk rek doo bokk, loolu moom man kiiw ma ko moom France.
Mais ni ñu ko gisee de mel du moo ko président de, moo ko kee la Mame Mbaye Niang la de.
Non, loolu passé nañ ci parce que amuñ ci benn preuve yoo xam ne gaan leer na pour sama gis-gis man sama bopp.
Passé na. Ah,
Waaw.
kon daal day bokk.
Non, waaw, sama gis-gis war na bokk.
Ah, lu rafet rek, def na lu rafet. Sénégalais itam kontaan nañu, loolu lu rafet la.
Ah, Ousmane Sonko dina bokkam du bokk, loolu tam beneen kaala de.
Ah, kaala kay. Ah, nañu bàyyi rek mu bokk.
Ah, loolu nga gis.
Ah, nañ bàyyi rek mu bokk.
Problème yi mu am nag moom Mame Mbaye Niang ak yooyu.
Ah, Yàlla baax na. Bàyyi leen rek mu bokk.
Mais bu ko bàyyee bokk ba ëllëg keneen du def lu mel noonu.
Ah, loolu la tamit de. Loolu la tamit, mais garaawul daal, fii moom Sénégal la, jàmm rek moo fi xaj.
Décision bi xam Macky Sall jël na ko, neex na ma te yaakaar naa neex na Sénégalais yëpp. Ndax lu tax mooy Sénégal ñun jàmm la ñu xam. Kon tey jii bu fekkee ni ñëpp a ngi programme naan Macky Sall bu demee rek réew mi dina tàkk, mu ñëw daal di fa laat feneen. Ndax Macky Sall jinax la de, dafa bëri pax, ku doy waar la. Maa la ko wax de, Macky Sall mii ku doy waar la, gis nga fa mu fël fa foo nooy.
Mais dañ ni kat bala ngaa fel gémmiñu ma Samba xam la muy wëlis, daa mel dañ ko jiitu woon te waxul nag.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais xam nga sénégalais yi tamit dañoo ñor. Gis nga dañ ni loo xalaat sax xam nañ ko, waaye Macky Sall Yàlla dimbali na ko ba mu deltu gannaaw, ndax kilifa it noonu lay doxee. Kilifa bu demee ba xamante ni ak njabootam lii bëgguñu ko, dafa war a deltu gannaaw.
Ousmane Sonko day bokk wala du bokk?
Ousmane day bokk.
Yaa ko wax.
Non, dafa war a bokk sax.
Mais problème yi mu am actuellement.
Macky Sall maa ngi lay wax ni la xoolal, Macky Sall lay lancé appel ni ko dama bëgg comme moom bokkatut na bàyyi ñëpp bokk, ku gañ a jël Sénégal jëm kanam.
Mais Macky Sall teewu ko bokk te moo ko Adji Sarr la.
Non, ay Adji Sarr yooyu yëpp nañ ko teg fee, dañu bàyyi Ousmane Sonko mii bokk, keneen ku bëgg a bokk bokk, was sax bëggee bokk dañ kaa war a bàyyi mu bokk. Waaw.
Waa ñoo ko déggandoo, was day bokk.
Bokk dañ kaa war a bàyyi mu bokk, ku gañ a jël, ku mën a gouverner gouverner. Man loolu daal laay ñaan Macky Sall.
Sëñ bi, sama troisième question mooy maanaam Sonko day bokk wala du bokk?
Waaw, man de bu ma sañoon ñëpp bokk nag.
Loolu nga gis.
Waaw.
Sëñ bi, Sonko day bokk wala du bokk?
Ah, ñun moom lu ñu bëgg mooy Sonko bokk.
Est-ce que dina bokk?
En tout cas ñun instant bi loolu lañ bëgg jamono jii nii. Macky Sall bàyyi ñëpp bokk, même au delà de Ousmane Sonko sax na ñëpp bokk instant bii nii. Waaw.
Est-ce que Macky Sall moo ko tee bokk?
Ah, instant bii nii wax dëgg si Yàlla boo ñëpp xoolee dañ naa la Macky Sall instant bii bëggul instant bi Ousmane Sonko bokk.
Waaw, parce que xam nañu instant bii Ousmane Sonko mooy fi leader politique number one fii nii au Sénégal. Waaw, buñ sonoon nag instant bii nii mu bàyyi Ousmane Sonko bokk, keneen beneen Sénégalais bu bëgg a dem élection bokk. Instant bii nii président Macky Sall def na déclaration instant bii ni moom deful troisième candidature, il a renoncé à sa candidature. Kon nag instant bii ne ubbi gars yi, képp ku bëgg a bokk rek gis sa bopp si bopp réew mi, am nga droit instant bi laaj bopp réew mi. Waaw, mu organiser élection yi ci jàmm ak salaam. Waaw, que le meilleur gagne. Mais ñun moom Ousmane Sonko moom ele yoon dañoo bëgg mu bokk pour incha Allah au soir du 25 février 2024 ñu élire ko cinquième président de la République du Sénégal.
Est-ce que loolu dina mën a nekk? Ousmane Sonko jaar na fi nga xamante ne moom la amaloon problème ba ñu gis condamnation bi nga xamante ne moom la ko yoon dànk. Est-ce que Ousmane Sonko dina bokk tamit? Loolu xalaat nga ci instant bi mën nañ ni du Ousmane Sonko ak Macky Sall, Ousmane Sarr.
Waaw, loolu dëgg la, dëgg la. Ñun ñëpp xam nañu Ousmane Sonko instant bii nii dañ ko condamné à 2 ans ferme. Instant bii nii Ousmane Sonko mënul dem élection parce que yoon daf ko daan tëj ko 2 ans ferme. Mais ñun ñëpp aussi xam nañ ni Ousmane Sonko dafa nekk leader politique boo xam ni dafa yàgg a sonal ñi nga xam ni moo di pouvoir en place. Waaw, te képp koo wax, képp koo dëkk sa micro, bu fekkee neuf personnes lañ wala 10 personnes au plus, neuf yëpp dañ naan la lii procès politique la, affaire politique la, loolu lañ lay wax. Waaw, mais nag mooy li ma la wax rek, Ousmane Sonko moom instant bi jeunes yee ko bëgg, ndaw ñi ñoo ko bëgg. Waaw, te mu nag nekk yaakaar boo xam ni c'est un espoir la pour tout un peuple. Kon nag instant bi kooku su demul, maanaam mbir mu du neex daal, mbir mu du neex.
Ñu wax tuuti ci waa Thiès, Birame Souleye mi nga xamante ni sunu frère la, sunu dëkkandoo, suñu lépp la. Nan nga gisee waxam ak waxu démbam ak waxu tayam, gis-gis boo ci am?
Mooy nit warta gaaw a wax, surtout muy juger loo xam ni xamagoo ci dara. Ndax ñoom liñ réew mi yëpp sax laay wax, liñ doon xalaat mooy wax place su Macky Sall li nekk ci xelam te kenn xamu ko. Am na ñoo xam ni wax nañ ko wax boo xam ni tey regretté nañu. Dañuy ja ku ci mel ni sunu frère Birame Souleye, gis nañ ko, gis nañu ku ci mel ni Barthélémy Dias, ci ñooñu la ñu gis seeni image. Vraiment mu nekk loo xam ne c'est regrettable. Te nit ki dara yóbbewu leen ko lu dul wax xalaatu koo xam ni xamoo lan la xalaat. Nit ki tamit foog ñu bàyyi ko ba mu wax xalaatam. Macky Sall li mu jël décision bi mu jël, su ko waxoon ca commencement ba, defe naa ni yàgg na mu ne woon du ma ci wax. Nit ñëpp jàpp ne war na cee wax, war na cee wax. Su ci waxoon tey lii am nii, defe naa ni kon dina gën a garaaw nii. Xam nga ñi yor réew mi tey moom mu ni leen mënatumaa yor, bëggatumaa yor. Rafetal image yu boppam, rafetal image yu Sénégal. Tey ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom di jooy. Mais loolu kon su ko teeloon a wax, kon ku li mu doon wax rek dañuy yàq nguur gi. Kon kenn ku nekk da ngay féetewoo sa bopp. Mais regretter loo xam ni def nga ko, mais loolu musiba la di wax loo xam ne tey wax nga xalaatu nit ki, tey mu jaar feneen fu dul foofu. Loolu daal dañ ciy gërëm vraiment le président Macky Sall, di ñaan tamit képp koo xam ne mi ngi yoraat réew mi mu dox ci tànk yu mel nii. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Waa jërëjëf, ñoo ko déggandoo nag, yéen a ngi woon seen émission gëstu. Comme ni ngeen ko déggee, ñëpp nag ñaanal nañ réew mi jàmm, waxtaane nañ ko ndax lu muy metti metti nag réew mi Sénégal la te jàmm rek fii am, ndax réewu Seydi El Hadji Malick, réewu Mame Bamba la, borom Touba, réewu Limamou Laye la, réewu keneen ak keneen, donc ñëpp a ko bokk. Sénégal jàmm lañ ko mës a xamee. Waa mbokk yi, maa ngi leen dox dig daje incha Allah fan yu néew rek ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.